Di wax ne rek xëy na bu dul woon li président Ousmane Sonko nekk ci situation bi mu nekk, nga xam ne daanaka même situation la que Cheikh Bara, moom mooy ñëw taxaw fii tey wax, ndax wax dëgg Yàlla ni mu soppee ak ni mu fonkee jëmm jooju di Cheikh Bara. Cheikh Bara yi nag dañu fees dell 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 ci kaso bi. Régime yi fi jàll yàgg nañu dégg ñiy jàpp léeg-léeg ay benn nit di tëj, waaye régime Macky Sall rek lañ gisee mu singali di jàpp ay doomi daara, ay médecin, ay journaliste, maanaam koor yi nga xam ne kenn xalaatul woon laal leen. Te fii ci réew mi daanaka yi bëri yi nga xamante ne nii daf fi taxaw am fi doole lool ci wàllum koom, ci wàllum média, ci lu mu mën di doon, ci ñoo xam ne dañoo jógee ci dara di góorgóorlu ba taxawal empire, ay doomi daara lañ. Boo doon xool 95% yi ay doomi daara lañ, ba ci kër gii ñu nekk. Bu ñu ñëwee nag singali leen ci ñoo xam ne kenn si ñoom deful dara lu dul ñàkk a d'accord ak ni système bi di doxee. Ndax ginnaaw Cheikh Bara ñi ngi wax ay kilifaam, mais ani Cheikh Oumar Bamba Diop dox dem seeti Ousmane Sonko lañ ko jàppe. Ah, mu ngi àndaloon, jàpp ma turam, beneen sëtu Mbàkke Mbàkke boo xam ne dafa jóge woon vacances Turquie ànd ak moom, mi ngi ci kaso bi. Loolu li muy firndeel mooy kenn muccatul fii ci mim réew. Kenn ku yaakaar ni homme politique yi rek la, wala xëy na waa Pastef rek la, mooy yow comprendre li nekk di dox. Nous sommes définitivement dans une dictature. Loolu lay bañ a dégg, mais loolu moo am ci réew mi. Ndax dictature weesuwul léegi boo nee kii mbaxana bi dafa weng ñu jàpp, boo posté loo mën di posté, donte sàmm nga ba sàmm sa kàddu li nga posté sax, ñoom bu ñu la bëggee jàpp daal dañoo mel ni ñu yor lido rek. Kii faaw ñu jàpp ko ndax mooy jouer rôle bii, kii faaw ñu jàpp ko. Te suñu waree def seen ñaawteef dañuy xool journalistes yi ñuy jàpp, xool yan porteur de voix wala yan chroniqueur la ñuy jàpp, xool yan pièce maîtresse ci parti bi la ñuy jàpp, ainsi de suite. C'est-à-dire que bu ñu demee ba cim réew plus de 1000 personnes, daanaka boo jëlee ñoom ñëpp même motif yi lañ am, nga xam ne tappale dugg na, appel à l'insurrection, atteinte à la sûreté de l'État, acte xawma de ay manœuvre et cetera, wala association de malfaiteurs, ñëpp même. C'est-à-dire que léegi par lot la ñu dugal, defeere nañ 22 démb, defeere nañ 12 tey, ainsi de suite, di dugg ci biir kër yi di luxati nit ñi. Ngeen yaakaar ne nekkuñu ci dictature. Waaw, pendant ce temps ana ki taxaw ne dañu war a rey 90% des Sénégalais? Ana ki taxaw ne dañu war a rey Ousmane Sonko? Ana ki taxaw ne ñoom Didier Badji dañ leen a rey? Ana ñi nga xam ne dañoo jël xaalis di ko soppi? Ana ñi doon defar faux passeport? Ana faux médecin yi? Mais lu ne gis nañ ko ci réew mi, lu toll ni inama loo xam ne boo àndeek nguuru Macky Sall lu la neex def ko te dara du la ci fekk. Mais boo nekkee ci beneen boor bi, quand je dis beneen boor bi nag, mooy su may wax nguuru Macky Sall jéggi na régime Macky Sall, APR ak Benno Bokk Yaakaar, système bi la. Te système bi nag lu nekk nga laxasu ca biir, lu ne koor bu ngeen xalaat. Mais boo ca nekkul bokk ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen seen xel mën a ràññee ba xam ne problème bi am nekkatul problème mu nit, mais problème mu système la, ngay taxaw di gën a leeral xelu sénégalais yi, loolu da ngay nekk cible. CEDEAO dañuy wër ñu ne dañuy intervenir parce que dafa am ay coup d'état militaire et cetera. Mais coup d'état militaire du xëy rek juddu. Coup d'état constitutionnel mooy indi coup d'état militaire. Wala ñi dénk lam réew nga war a jël doole jan teg sa loxo yépp ngir soppee ko nekkinu askan wi, nga décider ne da ngay jël doole jooju ngir tëcc ci askan wi, ngir di mën a jël alalu askan wi di ko jébbal say patron yu nekk bitim réew. Ndax ku déglu média français ni ñu waxee, Fu mel ni CNews, nga xam ne ñëpp xam na ne Bolloré ko moom, l'un des plus grands chroniqueurs yi fa nekk, li mu wax dafa leer: il n'est pas question France di bàyyi Niger, parce que sinon ça devient catastrophique, ndax politique énergétique bu France, mais ci Niger la, uranium Niger la ko basé. Noonu la melee, noonu la mel ci Sénégal, noonu la mel ci Côte d'Ivoire. Moo tax xool leen ñan ñoo nekk di défendre ngir ñu def, comment dirais-je, ñu wàcce armée bi xeex ak Niger. Gis nga, Afrique dañu yeewu, te ñoom war nañu xam ne amul benn doomu sénégalais boo xam ne d'accordul ci li ñuy def ñoom, mu ragal leen lu toll ni tarfatal ay. Bu ñu yaakaaree ne mën nañu xupp nit ñi ba duñu wax, d'accord, bu leen neexee ne kenn dootu fi marche, bu leen neexee ne kenn dootu fi conférence de presse, bu leen neexee ne kenn dootu fi réunion, mais loolu yépp askan wi la neex. Amul benn nguur ak nu mu toll boo xam ne mën na jàmmaarloog askanam am ci ndam, amul. Mais nag tant que askan waa ngi koy nangu, jàpp ne kii la yegseegul ci man, nañ dem rek. Li wér te wóor, foofu laay daanelee, mooy ñii nga xam ne jàpp nañ leen, ña ngay résister ci seen manière, ndax du Cheikh Bara kese moo nekk ci grève de faim ba am ay tolof tolof. Hannibal Djim mi ngi ci grève de faim, bi ko yaayam seetee mënul yegg ci moom ndax ci situation bi mu nekk, de loin la koy seen. Hannibal Djim deful dara, ñëw Sénégal ngir takk soxna, war fi toog ab diir, delluwaat, ñu jàpp di wax ay waxi Kopar Express, ay financé Pastef. Ñoom bu ñu xamoon que ni ñu ñëw di créer emploi, sénégalais yëpp di ci gis seen bopp, nga jàpp leen tëj ngir benn parti boo yaakaar ne jàpp nga ne li muy utiliser plateforme boobu di def ay fundraising ak yooyu baaxul ci yow. Mooy ñoom léegi yeggatu, waxatuma leen léegi créer tuñu emploi, mais léegi dañuy nasaxal sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di créer emploi. Loolu nag, encore une fois, lépp mi ngi dépendre ci askan wi. Man foofu rek laa koy waxee. Ñun ku ci nekk dina bay waaram ca na mu ko mëne, ku ci nekk di nga mën a jël sa risque ba fa nga yem. Waaye li am solo mooy askan wi moo yor kàddu gu mujj gi. Moom lay neex dictature bi continuer, moom lay neex dictature bi dakk. Jërë ngeen jëf.